Problème yi bari na, xat-xat yi bari na, waaye giñ ñaa ci Yàlla na ay baata gi ne yoo xam ne képp ku koy faral di wax, sun Borom dana la génn ci bépp problème boo nekk wala ay xat-xat, muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Bokk yi, dee leen am habitude jël vidéo yu mel nii di ko tasaare, ndax jullit ñi mën cee jot. Képp ku ko jël tasaare ko juróomi jullit, incha Allahu rabbi, Yàlla na la suñu Borom génn ci bépp xat-xat boo nekk ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo waral baat yi wàcc? Dafa wàccoon ci ab yonant boo xam ne dafa nekkoon ci ay xat-xat. Bi mu waxee baat yi rek la ko suñu Borom génne ci xat-xat yooyu, mu yonent Yàlla Yunus. Yàlla daf ko yónni woon ci dëkk bu ñuy wax Iraq. Aw nitam xatal ko, sonal ko, mettital ko ba mujj far bàyyi leen dëkk ba. Daal di dem ci benn taatu tefes, fekk fa benn bato, daal di yëg ci bato bi pour gën mën a génn dëkk bi. Bato bi, bi mu demee ba ci digg géej gi, daal di commencé diig. Ñu xool bato bi, gis ne nit ñi dañoo xaw a bari. Ñu ne fokk ñu am nit ñu ñu wàññi. Ñu daal def benn genre lettre tegoo ko bant. Bant bi daal di dal ci yonentu Yàlla Yunus. Loolu mooy fasaahama fa kaana minal mudaxadin. Ñu daal di jël yonentu Yàlla Yunus, daal di koy tëmbal ci géej gi. Wenn jën daal di koy wanna. Yonentu Yàlla Yunus nekk ci ay xat-xat, nekk ci ñetti lëndëm lëndëm yu bokkul, muy lëndëmu guddi gi ak lëndëmu géej gi ak lëndëmu jën wi. Waaye bi mu xamee ne ay problème ñëw na, dafa dellu ci boromam. Lan la wax Yàlla? Dafa wax Yàlla ne ko an laa ilaha illa ant. An mooy li wér te wóor, xarfu tawkiit la wa nasbin ci grammaire. Daal di indi laa, laa mooy naafiyatu lil jins, daal di dàq, wane ne Yàlla rek a fi nekk, amul ku fi nekk ku dul sunu Borom. Daal di ne subhaanak, yow sunu Borom, soril naa la lépp lu yelluwul ci yow. Daal ci doog teg inni kuntu mina zalimin, maa ngi lay seereel ne sas njaam rek laa te ci way tooñi laa bokk. Fi mu ne baat yooyu li muy gàtt gàtt dafa am ñetti maratib yu bokkul, ndax kalimatu tawhid da nga ko fekk ci aaya ji, mooy laa ilaha illa ant. Saxal na ne amul benn buur bu fi nekk bu dul suñu Borom, loolu mooy tawhid. Subhaanak, loolu mooy tasbih, saabal na Yàlla, ndax soril na Yàlla lépp lu yelluwul ci moom. Am na istixfaar, mooy inni kuntu mina zalimin, tuub na dellu ci boromam. Bi mu ñaanee loolu rek, suñu Borom daf ko répondre directement, muy fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal xammi. Suñu Borom daal koy génne ci xat-xat yooyu mu nekk ci sababus aaya jooju mu wax. Laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax aaya jooju Yunus la yam? Yonente bi ne leen déedéet, wa kadhalika nunjil mu'minin. Noonu yonente Yàlla, noonu Yàlla yooyu musale woon yonente Yàlla Yunus, mboolem ku wax aaya jooju, xat-xat yoo mën nekk, suñu Borom dana la ci génn. Yàlla sax dëggal na ci Alxuraan ne yonentu Yàlla Yunus bu waxutoon baat yooyu dana sax ci jën wi ba bis penc, mooy falawlaa annahu kaana minal musabbihin la labitha fi batnihi ilaa yawmi yub'asun. Nan la ñuy jëfandikoo aaya ji? Képp koo xam ne dangaa nekk ci ab tukki, tukki bu sori, ay xat-xat di la dikkal ak i métit, jëlal laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin, dee ko liggéey 114 fois bis bu Yàlla sàkk. Bu fekkee da nga nekk ci place di liggéey, wala kër gi nga dëkk ñu la fay xatal, wala dëkk bi nga dëkk, dee ko liggéey 70 fois bis bu nekk, muy laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin. Bu fekkee da ngaa nekk ci kaso, kaso bi metti lool, dee ko liggéey 511 fois, muy laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin. Am na ñoo xam ne nag seenum njàng soriwut soriwut. Am na ñoo xam ne werd taamu wun ko, dafa jafe ci ñoom. Bu boobaa dama leen digal ngeen jël garab gi di aman, ndax mbootum laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin dañ ko liggéeyee. Garab gi mi ngi noonu, di leen jokkoo suñu service commercial du 77 106 62 62. Weexal gi 17 500 képp la. Fu ngeen mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew, daañu leen ko livrer. Jaa ngeen jëf, kenn bonul.